Santa ñi ngi nag, ku ko xam xam ni moom relation ak Bombardier mu nekk koo xamante ni naam nag man li ma ci jaaxal mooy moom Santa daa mel day cof, daa nekk Yoof nekk Mbuur, man loolu moo ma ci jaaxal. Santa, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la fay bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Tey ñu ñëw Mbour fekk si leen ci li nga xamante ni moom mooy Bombardier, moom moo xewle roi des arènes. Mu nekk koo xamante ni sa mag sa xarit. Ba pare ngeen am loo xamante ni am ngeen relation yoo xamante ni c'est inexplicable. Tey lan ngay wax ci combat?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen nuyu. Aussi sànq maa lay dégg nga di ma sànnee xeer sax di wax ne Santa day coof. Santa cooful, Santa lu mu jàpp rek dëgg la ci moom. Yoof suma dëkk la. Bombardier nekk suma mag, nekk suma coloré. Xam nga li ma mën a wax rek par rapport ak question bi mu posé si mooy dañu jëm si combat boo xam ne combat bu am solo la pour ñun, combat bu ñu fonk la aussi. Muy un combat royal comme ni ñu koy waxee, mais combat royal du quelque chose de nouveau pour Bombardier. Il est vrai que ne ngand na trop pour nit ñi comme ni ñu koy waxee, mais ngandatul ci Bombardier, parce que ku xam roi des arènes ñaari yoon, combat royal daal mënatu la jaaxal. Mais daal ñaan nañ Yàlla conserver le titre. Te sama mag ji ma gis, suma xarit bi nga bi ma gis, il n'est pas prêt pour bàyyi trône bi mu dem.
Ñu gis ci Eumeu Sène démb, gis nañ ko waa ak waa 100% Pikine. Mu ànd ak tey ñu Boy Niang, ñoom Ama, ñoom ñu ëmb ko. Mu ne combat bi am na importance bu mu ko jox. Tey Bombardier di bëre waa ki nga xamante ne Eumeu Sène booy la, parce que gis nañ ko bëri na ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, bëri ak Balla Gaye. Tey mu war a wàccaat bëri ak Eumeu Sène. Tey combat boobu noonu, tey Santa nan ngeen koy préparé yéen waa Mbour?
Waaw, combat bu ñu fonk la, parce que da nga am wax aspect boo xam ne dafa am importance. Eumeu Sène dafa bëri ak Modou Lo, Modou Lo daan ko. Mu bëri ak Balla Gaye, Balla daan Balla Gaye ñaari yoon. Bombardier, gis nga fi mu jaar ak Modou Lo, gis nga fi mu jaar ak Balla Gaye. Donc pour rien au monde mu ñàkk combat bi devant Eumeu Sène, waru ko ñàkk. Ak lu maanaam war waru ñàkk combat bi, te incha Allah rabbi du ko ñàkk, parce que gis naa taxawaay bi mu am ci combat bi, gis naa fonk bi mu ko fonk. Depuis que le combat taxaw, su ma waxee mu ne ma: "Santa, bul ma conseiller, combat bi xam naa fi ma toll, jarul ngeen sax di wax, sama combat bopp la. Incha Allah li ngeen bëgg muy trône bi dinaa leen ko téyel", parce que Eumeu Sène mii parewu ma pour jël trône bi jox ko ko. 100% Pikine, il est vrai, parce que ñoom ci loolu la ñuy dox et c'est quelque chose de beau, dañ leen di encourager pour loolu. Et ñun aussi c'est 100% Sénégal, yemuñu rek ci Mbour, mais 100% Sénégal la ñu wax ñun, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, mais di la wax aussi sa casquette bi rafet na trop.
Merci beaucoup.